Mbokki jullit yi, ñu ngi sant suñu Borom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne mooy ki jagleel weeri koor ay ngëneel wëlis weer yi weeri koor. Mu tànn ko mu nekk weer bi nga xam ne ci la wàcce Alquran, def ko mu nekk weer mu jéggale. Mu tànn ci ay jaamam, jagleel leen ay mbaax ak ay njéggal, di ci gore ay jaamam ci sawar. Ñu ngi seede ne buur boobu amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di njëriñ, ñàkk jaamu ga di lor, ku dul moom. Ñu seede ne moo tànn Muhammad nekk ab yonentam, nekk ab ndawam. Ñu ngi julli ci moom, di julli ci ay saxaabaam, di sëlmal, di ñaanal képp koo xam ne teg na tànkam ci yonent boobu ak saxaabaam tegoon seen tànk ba ilaa yawmi diin. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp ragal Yàlla ci def ay santaaneem, bàyyi ay tereem ci lu feeñ ak li nëbb. Mbokk jullit yi, suñu xutba tey ñoo ngi ko jëmee ci leeral lenn ci ngëneel yi nga xam ne weeri koor am na ko, waaye it ñaaxe ak soññe ci góorgóorlu ba màng yiw yi nga xam ne moom la suñu Borom def ci weer woowu. Ay fan yu néew, insha Allah, gan gu tedd googu di weeri koor danañu gane si. Mu nekk gan goo xam ne suñu Borom jagleel na ko ay yiw yu bare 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 wëlis weer yépp. Weer yépp mooy weer ci gën. Weer la woo xam ne suñu Borom da ciy far ay bakkaar, waaye tamit jëf yu baax yi da ko ciy ful, da ciy yëkkati ay daraja, da ciy nangu ay ñaan. Moo tax weer woowu bu jublu see, dana rafet ñu taxaw taxawaayu fàttali ci màggaayu weer woowu nga xam ne léppam ak yiw la, ba jullit bi mën a takkuwaat, waajalaat boppam ngir ganale gan bu mag googu. Mbokk jullit yi, weer wii di weeri koor, suñu Borom da ko gënale ci mboolem weer yi. Ni mu jëlee Makka def ko mu nekk suuf si gën a tedd ci suuf yi, jël Laylatul Qadr def ko guddi gi gën a màgg ci guddi yi, jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko yonent bi gën a tedd ci yonent mi, jël Jibril def ko malaaka bi gën a màgg ci malaakaam yi. Noona la suñu Borom tànnee weeri koor def ko weer bi gën a rëy ci weer. Kon weer woowu bu jublusee, suñu waajaay ci gàttandu weer woowu warta bokk ak nañuy gàttandoo yeneen weer. War nañoo yëg màggaay, war nañoo am ak mbégte ak kontante ci weer woowu nga xam ne moo ñu gane si. Bokk na ci lu ñuy won màggaayu weer wii mooy suñu Borom tabaraka wa taala daf ko tànn ci biir weer yi, def ko weer wi nga xam ne ci la farataal ak woor. Woor googu nekk ñeenteelu ponk ci ponk lislaam. Xadis boo xam ne mu ngi Saxiixul Buxaari ak Muslim, Abdullah ibn Omar nettali ko, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na lislaam dañ koo tabax ci juróomi ponk. Juróomi ponk yoo xam ne ci la taxaw. Ba ca jiitu mooy seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg, jaamu ko di njëriñ, ñàkk jaamu ko di lor, ku dul Yàlla. Ba ca topp mooy seede ne Muhammad jaamu Yàlla la, ndawam la, Yàlla ko yónni. Taxawal julli, joxe azaka, aj Makka. Ci xadis bi mu ñëw ci juróomeelu tartib, juróomeelu ci tofteel ci juróomi ponk lislaam yi. Ci yeneen xadis yi day ñëw nekk ñeenteelu ponki lislaam. Kon weer wi doy na ak màggaay, suñu Borom jël ponk lislaam bi ñeenteel ponk lislaam yi, mu def ko mu nekk weer wi. Moo tax mu farataal ko ci Alquran nenu: kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum. Farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci xeet yi leen jiitu woon. Mu daal di koy feddali, leeral weer woowu ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, faman shahida minkum alshahra falyasum. Nee na képp koo xam ne teewee na weer woowu, weer wi teew, amoo benn ngant, na nga ko woor. Bokk na ci ngëneelu weer wi di weeri koor mooy suñu Borom da koo tànn ci biir weer yi, Mu nekk weer wi nga xam ne ci la wàcce Alquran. Mu ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Weeri koor mooy weer wu màgg wi nga xam ne ci laa wàcce Alquran. Alquran nekk njub, nekk ay firnde yu leer yuy tàqale dëgg ak neen ñeel doomu aadama. Suñ Borom mu ngi wàcce Alquran ci guddik Laylatul Qadr. Laylatul Qadr mu ngi nekk ci biir weeri koor. Ñu ne Alquran ñaari wàcc la am. Wàcc gu njëkk mooy suñ Borom wàcce gi ko wàccee, jëlee ko ci Lawhul Mahfuz, andi ko ci Baytul Izza. Baytul Izza mooy benn néeg la bu nekk ci asamaanu àdduna bi. Ni suñ Borom amee ab néeg ci kaw suuf muy Baytullahi Alxaram ca Makka, noonu la amee am néeg boo xam ne moom la ñuy wax Baytul Izza, mu nekk ca asamaanu àdduna bi. Foofa la suñ Borom wàccee Alquran lépp benn yoon ci guddig Laylatul Qadr, ci Laylatul Qadr. Ñaareel bu wàcce bi mooy wàcce gi mu wàcce njëkk iqra bismi rabbika alladi xalaq ci Laylatul Qadr ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk ñaari wàcce. Gannaaw ba Alquran di wàcc nag ci 23 at ci xew-xew yi lañuy tëddee, suñu Borom di wàcce ay. Kon Yàlla tabaraka wa taala màggal gi màggal weer wi tax na mu tànn ko def weer wi nga xam ne ci lañ wàcce Alquran. Waaye bokk na ci ngëneelu weer wi mooy suñu Borom tabaraka wa taala dafa def ne ci la def Laylatul Qadr. Laylatul Qadr nga xam ne moo gën junney weer. Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Ibnu Kathir ci tafsiram nee na afdalu min ibadati alfi shahr laysa fiha Laylatul Qadr. Nee na guddi googu Laylatul Qadr di Laylatul Qadr, jaamu ca Yàlla moo gën nga jaamu Yàlla ci junney weer yoo xam ne Laylatul Qadr nekku ci. Boo ko doon natt ci dundu doomu aadama day ëpp 80 at. Kon Yàlla bu tànnee weer woowu def ci Laylatul Qadr, nga xam ne kon weer woowu weer bu màgg la. Weer la woo xam ne suñu Borom da koo màggal, teral ko, ba bu ñëwee suñu Borom nee na damay ibbi mboolem buntu aljana yi. Ci saxiixul ci Sunanu Tirmisi nee na damay ibbi mboolem buntu aljana yi, du ma tëj benn buntu aljana yëpp lay ibbi, waaye damay tëj mboolem buntu sawara yi, du ma ci tijji benn. Suñu Borom nee na day jëng seytaane yi, seytaane yi doon yàqal doomu aadama ba mu mën a jaamu boromam, ba du jaamu boromam, daan ko yàqal muy moy boromam. Seytaane yooyu suñu Borom da leen di jëng ba yàq googa ñu mënoon ci lu weeri koor duñ ko mën ci biir weeri koor. Kon loola doy na màggaayu weer bi. Weer woo xam ne day ñëw tax suñu Borom indi buntu aljana yi, weer woo xam ne day ñëw tax suñu Borom tëj buntu sawara yi, weer woo xam ne day ñëw tax suñu Borom jëng seytaane yi. Ma ne weer woowu, mbokk jullit yi, weer la bu jar a bàyyi xel. Xadis boobu Abu Hurayrata radiallahu anhu moo ko nettali. Mu ne ida jaa ramadan, ci beneen riwaaya mu ne bu guddi gu njëkk ñëwee ci weeri koor, suñ Borom dafay ibbi buntu aljana yi, tëj buntu sawara yi, daal di jëng seytaane. Bokk na ci màggaayu weer bi di weeri koor, mbokk jullit yi, mooy ne weer la woo xam ne suñ Borom da ciy jéggale ay bakkaar, da ciy far ay bakkaar. Ci xadis boo xam ne Abu Hurayrata radiallahu anhu moo ko nettali, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne julli juróom yi, julli bu ci nekk digganteem ak moromam, julli aljuma ak moromam, weeri koor ak geneen weeri koor, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la fa nekk ci diggante ci ay jëf yu ñaaw, ci ay bakkaar, suñ Borom da koy faral jaam bi. Waaye nag ci charte jaam bi moytu bakkaar yu mag yi. Bakkaar yu mag yi moom, ku ci tàbbi da ngay tuub, te mooy nga rëccu def danga ko def, daal di koy bàyyi, am yéene dootoo ko def ci. Loolu mooy tuub. Waaye bakkaar yi nga xam ne daf lay rëcc, julli boo jullee tisbaar, tàkkusaan ñëw, la nga defoon ci diggante ba suñu Borom faral la. Boo jullee ajjuma ji, ajjuma jee ñëw nga julli ko, loo defoon si diggante ba suñu Borom faral la. Weeri koor wee nga woor ko, weeri koor bii di ñëw nga woor ko, la nga defoon ci diggante bi suñu Borom daal la koy baal. Kon weeri koor weer bu jéggal la. Doy na rek suñu Borom tabaaraka wa taala def ci ñetti mbir ne yoo xam ne képp ku ko taxawee ci weeri koor, suñu Borom jéggal la say bakkaar.
Nee na ku woor weeri koor te wooroo ko lu dul ngëm Yàlla ak sàkku tiyaaba Yàlla, suñ Borom jéggal la say bàkkaar yu weesu. Nee na it képp ku naafila weeri koor, muy naafila yi ñuy def guddi, nga def ko ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, suñ Borom jéggal la say bàkkaar. Nee na it ku taxawee guddig Laylatul Qadr, nga def ko sax ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, suñ Borom jéggal la say bàkkaar. Te ñett yooyu yëpp ci biir weeri koor la. Weeru koor gi ngay koor day jéggale bàkkaar, naafila yi ngay naafila guddi day far ay bàkkaar, Laylatul Qadr day far bàkkaar, lépp ci weer. Waaye la ci gën a rëy, suñu Borom tabaaraka wa taala nee na guddi gu nekk ci guddi weeri koor, suñu Borom dana tànn ci ay jaamam ñoo xam ne daf leen di goreel ci sawara. Guddi gu nekk, saa yuñ demee ba dog jot, suñu Borom dana tànn ci ay jaamam ñoo xam ne Yàlla nee na ñii goreel naa leen ci sawara, duñ dugal ci sawara. Mbokk yi, lii rek doyoon na bu weeri koor jublu see lépp loo doon def lu dul jaamu Yàlla, bépp xeetu mooy Yàlla nga gàddaay. Sa yitte dootul nekkati lenn lu dul nga jaamu Yàlla, Yàlla goreel la ci sawara. Xadis boobu mu ngi ci Saxiix Ibni Maaja, Jaabir Ibni Abdillahi nettali radiyallahu anhuma, mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: inna lillahi taala inda kulli fitrin utaqaa min annaar. Suñ Borom am na ci bépp dog ci bésu weeri koor, buñ demee ba dog jot, mu ne sama jaam diw ak diw ak diw wala mbooloo diw, jéggal naa leen, dugal naa leen aljana, musal naa leen ci sawara. Loolu mooy texe bu mag. Fa man zuxziha ani nnaar wa udxila aljannata faqad faaz. Ku suñ Borom soril sawara, dugal la aljana, kooku mooy texe. Loo mën a am ci àdduna, sa kër nekk sawara mujj, sa mu kër gu mujj nekk sawara, amoo dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jaam bi buñ ko dugalee sawara ab saa, buñ ko génnee ne ko ndax mas ngaa ñam bànneex ci àdduna, day naan déedéet. Buñ ko dugalee benn waxtu ci aljana, génne ko ne ko ndax mas ngaa ñam naqar ci àdduna, day naan déedéet. Kon texe bu mag ga mooy góorgóorlu am aljana, am ngërmande Borom bi mu dugal la aljana. Waaye perte dëgg mooy nga kër këri ci àdduna ba dajeeg sa Borom, mu dolli la mbugal, dugal la sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nañ yëg màggaayu weer bii di weeri koor, nañ ko waajal ci ay jëf yu baax. Waajal yi ci gën a rëy nag mooy tuub. Nga tuub ci say bakkaar ya nga doon def, nga jéggalu Borom bi tabaaraka wa taala mu baal la. Weeri koor école la, day jàngale, day tàggat. Li ci suñ Borom def ci ay xéewal, def ko mu nekk waxtu wu barke, day tax nit ki mën a daw ay bakkaar, day tax nit ki am cofeel ci jëf-jëf ju baax. Kon weeri koor bu ñëwee, na nga tuub ci say bakkaar, la nga doon def ci ay xeetu njuumte yépp, na nga jéggalu Borom bi, rëcc ko, fas yéene koo bàyyi. Su ko defee sa nekkin ci biir weeri koor du bokk ak sa nekkin ci yeneen i weer. Waaye boo génnee ci weeri koor, na nga meloon njëkk weeri koor na gën na nga meloon balaa ngaa dugg ci weeri koor. Kooku mooy ki nga xam ne weeri koor, école weeri koor, formation weeri koor defar na ko. Waaye weeri koor bu ñëwee, sa weeri koor mel ni yeneen weer yi, nga génn ci weeri koor gën a yées na nga meloon balaa weeri koor, weeri koor defaru la. Na nga fexe ba weeri koor na nga ciy takkoo di jaamu Yàlla mu gën fuuf, gën a baax fuuf na nga meloon ci yeneen weer yi. Waaye boo ca génnee nga gën a defaru balaa weeri koor di ñëw na nga meloon. Mbokk jullit yi, kon weeri koor weer bu jëf yu baax la. Danañ tënk rek ci gàttal xeetu jëf yu baax yi nga xam ne gën nañ koo sopp ci weeri koor. Ba ci jëkk mooy koor, koor gi nga xam ne suñu Borom da ko farataal, nga xam ne wax nañ ci xadis ga, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku ko woor, dara taxul nga woor ko lu dul gëm Yàlla ak sàkku tiyaabaam, suñu Borom jéggal la say bakkaar. Waaye tamit bokk na ci jëf yu baax yi gën a rëy ci biir weeri koor mooy qiyaamu layl, te mooy naafila ak weeri koor yi ñuy def ginnaaw gee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na naafila ci weeri koor ak lu dul weeri koor 11 rakka, ci yenn riwaaye yi 13 rakka. Waaye nag jullig naafila, ni ko yonent sa waxee ci beneen xadis ba ne masna masna, ñaari rakka ñaari rakka, loo ca man rek sa kéemtalaay kàttan mën nga ko def, nga tëjee ko witr. Kon nañ góorgóorlu ci naafila googa. Ba ca gën nag mooy nga defee ko ca ginnaaw imaam ci jàkka ja. Dagan na nit defee ko këram, waaye tiyaaba ba moo ngi ëppee nga defee ko ca gannaaw imaam ci jàkka ja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax xadis, nee na nit ki bu jullee ci ginnaaw imaam, tàmbaleeg imaam ba imaam sëlmal, la mu julleeg imaam Yàlla tabaraka wa taala daf koy bindal tiyaabay ku naafila guddi gi yépp. Xadis boobu lay sababam mooy saxaabi bi ñuy wax Abu Dhar dafa julli naafila ak yonent bi. Bi mu naafila ak yonent bi, yonent bi naafila ak ñoom ba guddi gi xaaj. Abu Dhar ne ko: "Waaw yonent bi, ndax doo continuer rek ba fajar jot?" Yonent bi ne: "Boo jullee ak imam ba imam sëlmal, Yàlla bindal na la tiyaabay ku naafila guddi gi yépp." Kon na nga góorgóorlu naafila yooyu, nga góorgóorlu defee ko ak imam ci jàkka ji. Bu ñuy soññee nag ci naafila di ko defee ci jàkka, julli farata waxu noppi, rawatina ci biir weeri koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne taxaw na ci ginnaaw imam, fekkee takbiratul ihram 40 fan ngay julli ci ginnaaw imam, fekkee takbiratul ihram mooy kàbbaru armalam, suñ Borom setal na la ci ñaari mbir: setal na la ci mbugalum sawara, setal na la ci màndarga naafiq. Kon nañ góorgóorlu ci biir weeri koor bi ngir mën a tàmm di julli ci mbooloo. Julli mbooloo mu ngi gënee julli kenn 27 daraja. Kon nañ góorgóorlu ci weeri koor bi. Bokk na ci jëf yu baax yi nga xam ne war nañ cee góorgóorlu mooy bari jàng Alquran, bari nafar Alquran. Ña mokkal Alquran nañ ko nafar ngir mokkalaat ko, fàttaliku ko. Ña nga xam ne dañ cay for, nañ ca jël ay dars, jël ca bind lañ ca mokkal, ñu di ko nafar. Waaye ka nga xam ne gën na la mokkal Alquran sax, nga di ko tari ci moom. Na nga ustaas boo xam ne moom ngay tari la nga mokkal ci moom Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak Jibril dañ doon déggalante Alquran ci weeri koor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne Abd ibn Abbas moo ko nettali, mu ne guddi gu nekk ci guddi weeri koor, Jibril danaan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy jàngalante Alquran. Yonent bi di jàng, Jibril di ko déglu, Jibril di jàng, yonent bi di ko déglu. Lan moo waral loolu? Ndax weeri koor ci lañ wàcce Alquran. Weeri koor mooy weeru Alquran. Kon góorgóorlu ci jàng Alquran lu baree bare bare bare, góorgóorlu ci nafar ko lu baree bare bare bare, di ko jàng ci julli yi, di ko jàng yow dong, di ko jàng ci kaw, di ko béral. Waaye tamit nga teewee jotaay yi nga xam ne dañ fay jàngalante Alquran, di ko firi, jotaayu tafsir yi. Ndax Alquran am message la bu bàyyeekoo ci Yàlla. Kenn ci ñun bu jotoon benn message ci portable am rek, balaa moo am xel mu dal, dana dem ba utu ko liiral ne ko message bi kat lii la ci wax. Rawatina bu amee ku ko yónnee xaalis, bu ko mënta xam, day gaawantu dem, ñu ne ko: "Ah, diw de moo la yónnee." Waaye naka suñu Borom ci kaw asamaan mu yónnee la message, jox ko Jibril, jox ko gën ci mbindeef yi. Nga am weeri koor, ñu toog di la firil Alquran, ngay am yeneen jotaay yooyu yitteel. Bokk jullit, nañ defaraat suñu bopp, rafetalaat suñu bopp suñu digganteeg suñu Borom tabaraka wa taala. Alquran mënuñu am téere bu ko gën. Alquran mooy téere bi gën a tedd ci téere yi. Su weeri koor jotee, nañ ko jox suñu yitte. Ñu ne Imam Malik rahimahullah daraan jàngale ay xadis, di jàngale yeneen xam-xam. Bu weeri koor jotaan, day bàyyi téere yépp ne téere Yàlla bi lay jël. Osmaan ibnu Affan ci weeri koor daan na wàcc Alquran ñetti yoon. Imaamu Shafii ñu ne ci weeri koor guddi gu nekk, ñaari guddi yu nekk dana wàcc ñaari kaamil. Imaamu Shafii. Noonu la mag yu baax yi meloon ci Alquran. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak Jibril meloon ci Alquran. Ñun ñooy xeetu yonent bi, ñun lañ wàcce ci ñun Alquran, nañ góorgóorlu ci Alquran ci weer bi, bokk jullit yi. Koor ak jàng Alquran dañuy rammu jaam bi yowmal qiyaama. Koor day naan: "Yàlla, man day maa xañoon sa jaam bi lekk bëccëg, ay bànneexam maa ko xañoon ci bëccëg, lekk naanu, dagul benn bànneexam ngir man. Yow Yàlla, ramm ko nga dugal ko àjjana." Alquran di wax ne: "Yow Yàlla, kii kat maa ko tere woon nelaw guddi, ma nga doon jàng ci guddi yi. Yow Yàlla, ramm ko, bàyyi ba ma ramm ko mu dugg aljana, nga musal ko ci sawara." Kon loolu day firndeel ne jàng Alquran ak naafila ci guddi di jàng Alquran ci koor gi dafa am solo lool. Bokk na ci jëf yu baax yi, mbokk jullit yi, mooy ñu góorgóorlu ci ñaan, ci góorgóorlu ci ñaan. Ñaan ak jaamu Yàlla la boo xam ne waxtu bu nekk jaam bi war na ko di góorgóorlu, waaye rawatina ci weer koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ñi Yàlla du delloo seen ñaan. Bokk na ca ñett ñooñu kenn kam tudd mu ne as-saimu hatta yuftir, ki woor ba keroog muy dagg. Woor googu mu woor day nekk sabab ci Borom bi tabaraka wa taala di nangu ñaan, rawatina nag bu nekkee ci biir weeri koor, nga xam ne koor ga farata la. Kon nañ góorgóorlu ci biir weeri koor ñuy bari suñuy ñaan. Soxla yi bari na, feebar yi bari na, musiba yi bari nañ, jafe-jafe yi bari nañ, te kenn rek moo ko mën a faj pour mooy Yàlla tabaraka wa taala. Kon nañ ko dékk suñu bopp loxo, Moom Yàlla mu fajal ñu suñuy aajo, saafara ñu suñuy jàngoro. Waaye it ñu góorgóorlu ci ñaan, ndax Borom bi tabaraka wa taala ci aaya yim digle koor, ci digg aaya yooyu ci la wax ne: "Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daan." Day jàngale koor, di wax ci koor, di wax ci koor, ba ci digg aaya ya mu ne: "Man Yàlla de, bu ngeen ma laajee, ku jege laa, ñaan leen ma may leen." Kon nga xam ne ñaan am na solo lool, waaye day gën a amati solo ci biir weeru koor. Mbokk jullit yi, bi ñuy jeexalee mooy ak tabe ak joxe ci weeri koor. Tabe ak joxe ci weeri koor. Lu waay amoon di góorgóorlu di joxe, na ko ful. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne kaana ajwada nnaas, moo gënoon tabe ci nit ñi. Wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan. Waaye tabeem day gën a feeñ, gën a fës ci biir weeri koor. Ci xadis ba ñu ne bu weeri koor jotee, buy joxe moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, day joxe joxe koo xam ne ragalul ñàkk. Day mel ni ngelaw guy ritteeku lañ ko misaal, ngelaw guy dem rek. Ndax xam na ne Yàlla tabaraka wa taala weer wi la gën a fonk, te weer wi ci lay sotti xéewale mi ci jaam yi, te képp ku nekkal jaam yi Yàlla nekkal la. Moo tax weer woowu mu ciy defal jaam yi, di ci dimbale doomu aadama yi, di ci dimbale masaakin yi, di ci dimbale fuqaraa yi. Am na ci borom xam-xam yoo xam ne sax nee nañ li gën doomu aadama bi jéem a dàkk weeri koor di ci génne asakaam, ndax weer wi ni mu amee tiyaaba, ni ci suñu Borom tabaraka wa taala di fulee ay yiw. Kon nañ ci góorgóorlu ci sarax, nañ ci góorgóorlu ci dogal ku woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ne képp koo xam ne dogal na aji woor, suñu Borom bindal la tiyaaba bu toll ni tiyaabay kooram, te loolu du wàññi ci tiyaabam dara. Kon nañ góorgóorlu ci dogal ku woor, donte daggiti tàndarma nga am sax, jox ko sa moroomu jullit mu dogee ko, donte guuxu ndox nga am, jox ko sa moroomu jullit mu dogee ko. Yiw woowu nag ñu ngi ciy invité mboolem mbokku jullit yi, rawatina ñuy jullee ci jumaa ji. Chaque année dañ daan def mooy dañ daan organiser ay ndogu. Dara tax ñu koo def nag lu dul sàkku tiyaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu wax fii: képp ku dogal sa mbokku jullit, Yàlla jox la tiyaaba bu toll ni koor. Yow sa koor sax mën naa am taq-taq, waaye xamoo ñeneen nit seen koor yi nan la mel. Yàlla mën na leen gën a nangul. Lan leen defal tax Yàlla defal la yow, fay leen sa tiyaaba. Waaye tamit dimbale ba nga leen dimbalee ci jaamu Yàlla, bañ wooree ba pare amul luñ dogee, nga jox leen ko, nga dimbalee leen ko, loola suñu Borom dana ciy fay ci dimbale bi nga leen dimbale ci jaamu Yàlla. Kon ñu ngi ciy invité bépp jullit. Ay jox ay cotisation la, defal sa bopp la. Dañ ko daan dajale bés bu nekk ñu togg loo xam ne mën nañ ko yóbbu ci benn jàkka wala place boo xam ne nit ñi dañ fay dajee, ñu jox ko jaamu Yàlla yi ñu dogee ko, ñu bokk ak ñun tiyaaba. Kon képp koo xam ne bëgg naa participer ci yiw woowu, ñu ngi koy invité, di ko ñaanal Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla na ko ci Yàlla dimbale. Lépp lu mu ci def, Yàlla na ko Yàlla tabaraka wa taala fay. Incha Allah dañ ko tàmbale. Cotisation yi mën na jaar ci man, mën na jaar ci imam Thiam, mën na jaar ci imam Aline Seck, mën na jaar ci suñu mbokk Moussa Traoré. Képp koo xam ne am na lu mu ci participer, mën na ko jox ñooña. Incha Allah danañ ko dajale ngir dimbalante ci suñu mbokk jullit yi ci koor. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may dégg topp. Yàlla na Yàlla boole ci ñi nga xam ne buñ déggee kàddu tànn ci gën a rafet jëfe. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور وتجارة لن تبور وخير موفور ورزق ميسور يا عزيز يا غفور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.